Sens moom mooy yow kan nga attaqué? Mabouba Diagne nga attaqué, ministre de l'agriculture et de l'élevage.
Ñeme danoo ñeme face to face ñun ak yow.
Moom nga attaqué benn. Deuxièmement mooy Serigne Gueye Diop nga attaqué, te ñoom ñaar ñu ngi instant mi toll nii di ànd di def liggéey bu extraordinaire. Yow lan nga leen di attaqué? Nga ne ñoom dañuy taf yëngal. Mabouba Diagne dafay dem ci tool yoo xam dafa pare, mu dem di photo wu. Serigne Gueye Diop nga dal ci kaw Serigne Gueye Diop. Mariama ziar naa la, nga daw dal ci kaw Serigne Gueye Diop parce que Serigne Gueye Diop lan? Parce que Serigne Gueye Diop nga nekk carrément instant liggéey day tappale. Omar Diagne, amal respect ci doomu aadama yi. Benn, amoon respect. Deuxièmement, da ngaa arrogant, parce que manque de respect mënut a weesu un kilifa comme yow koo xam ne li ma leer ba leer ba leer moo la mag. Benn. Deuxièmement mooy ci li nga koy attaqué, yow xam nga ne carrément li nga koy attaqué du dëgg, li nga koy attaqué du dëgg. Tey Mabouba Diagne bi ngay wax ni tey instant nii baykat yi déggu leen ba tey, baykat yi génn tey instant nii nekk carrément ne c'est que c'est-à-dire Mabouba Diagne liggéeyu daf ñuy nax nangam sangam. Un an la fi defagum Mabouba Diagne, un an la fi defagum. Serigne Gueye Diop, un an la fi defagum. Le ministre du commerce et de l'industrie, ñaata industrie ñoo fi taxawagum? Ñaata? Mais est-ce que déggagum nañ la benn yoon nga magnifier li nga xam ne travail bi gouvernement bi def? Kon yow boo taxee tey instant ni gouvernement bi day tappale, léegi yow kon ci tappalekat yi nga bokk.
Waa ji dalay jàpp nga tabax kër gi ba mu pare, bu paree mu ñëw dëkk ak yow ci biir kër gi, di la fàttali bis bu Yàlla sàkk kat man ba ngay tabax kër gi dama cee jàppoon. Waaye ci biir kër gi lay nekk di taal pono, waaye buy taal pono, à chaque fois buñ ko laalee rek da ngay dégg ñeneen ñi taxaw ne la: "Ah, bàyyil ki ngay laal, ndax kat bi projet bi taxaw taxawoon na." Ku ci mel ni Cheikh Oumar Diagne, da ngeen di gis ni jamono ji mu ngi ci biir, waaye itam chaque jour mu ngi attaqué ay ministre, di attaqué ku ko neex. Tey nee na Cheikh Oumar Diagne ak Sonko lu ñuy wuti ci biti, parce que la tout simplement jàpp na ci. Des fois booy wax da ngay gis nit ñëw bind la commentaire ne la: "Waaw, au fait yow li ngay def nii da ngay créer division au sein du parti." Na ne nii na naa expliquer. Te du moom kese de, ñu ci bari tey ci doxalin boobu lañ kii. Cheikh Oumar Diagne, vous avez le droit de mettre votre propre parti. Élection locale yaa ngi ñëw, nga dem ci li nga xam ne moom mooy askan bi, nga waxtaan ak ñoom, buñ lay wateel ñu wateel la. Mais li ngay def nii, wax dëgg fa Yàlla, honoré wu la. Léegi nag pour du ñàkk ay seytaane yi ñëw samay commentaire na ma: "Waaw, waroo attaqué Cheikh." Attaqué wu ma ko, il a le droit de critiquer. Ñun itam am nañ droit joxe li nga xam ne moom mooy sunu xalaat ci la mu wax. Waaye mënuloo jox sa bopp droit ba pare ngeen amul, nga ne kenn amul droit tontu la. Tey ñu ci bëri loolu la ñuy def, ah, maanaam nekk ci biir kër gi di taal kër gi. Te loolu gën a garaaw lépp loo gis àdduna. Xam nga ki toog fee di taal, kooku di nga ko mën a prévenir, mais ki nga xam ne ci biir kër gi la nekk di taal kër gi, ñu ne kooku bu kenn wax ak moom, nañ ko bàyyi noonu, na wax lu ko neex, na def lu ko neex, comme si que moom ay waxam wax la yoo xam ne waxi Yàlla la. Loolu duñ ko nangu. Cheikh Oumar Diagne, bu la toolee fii, demal nga samp sa propre parti. Buñ la dépassé nag, parce que lu mu dee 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 am na démb fu ñu jaaroon. Waaye dañoo gis ni boo gisee ni kat li nga xam ne moom la gouvernement bi di teg gisuloo ci sa bopp, nga dem opposé wu ci, parce que en politique, s'opposer, c'est s'opposer à l'action du gouvernement. Waaye mënoo nekk ci biir rek nga ne opposé woo ba pare di wax la neex, di yàq, di gis ay boo yoo xam ne ñu ngi monté tey di wir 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 wir. Loolu yóbbu ñu de. Bu la neexee nga dem taxaw li sa bopp. Voilà man.
Parce que nekk tappale mënut a weesu nga nekk ci benn, nga bokk ci benn affaire boo xam ne tey instant yow yaa ngi ci biir, yow monté ci mouvement présidentiel bi nga bokk de, yow yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir mouvement présidentiel bi. Kon bu ñuy tappale, yow da ngay génn naka kal ñi ay tappale kan la, nga génn ci biti ne bokkutuma, bàyyi leen ma jàkkaarloo ak ñoom. Loolu dama doon neex torop. Mais Mabouba Diagne tappale kat la, ki nga xam ne mooy di te tappale boo xam doo indi dara teg ko ci kaw taabal bi. Loolu c'est grave, c'est gravissime. Ñëw nga wax El Malick ne ko instant mi toll nii El Malick waaw dafa malhonnête, xam nga, indi ay affaire de, xam nga, affaire de jubul nangam sax, comme l'impression que ne El Malick dafa def loo xam tey instant mi toll nii daf ko dafay sàcc wala dafay def loo xam tey mooy loolu. Mais Cheikh Omar Diagne, booy wax bu la neexee mën nga critiquer nit, mais boo koy critiquer da ngay indi loo fay teg. Mais critiquer pour critiquer, c'est pas tout bien. Guy Marius Sagna bi mu causé quatre questions, gars yi bi ñu dalee ci kawam dafa dem ci rajo bi expliquer, wax li nga xam ne moom la ñuy liggéey, ne moom El Malick taxul muy wax, parce que El Malick mi ngi liggéey liggéey bu extraordinaire, ndax gis nañ assemblée nationale fi mu nekkoon ak fi mu ko commencé yóbbu. Pastef mooy opposé wu ak Pastef, ça ne veut pas dire que Pastef moom moo war a taxaw tey instant bi di tirer ci kaw Pastefien yoo xam ne yow tey instant da nga leen di créer loo xam tey dañuy dalante seen biir. Mabouba Diagne, de quoi l'on puisse dire, ministre buñ fi mënti xas, Mabouba Diagne waru cee bokk. Mabouba Diagne, mën ngaa xas ñëpp, mën ngaa wax ñëpp, ba mu des le ministre de l'agriculture et de l'élevage, le ministre du commerce et de l'industrie, Le ministre de l'hydraulique, ñooñu yaakaar naa ne tey instant bi toll nii warul leen a xas, parce que li tax warul leen a xas tey instant bi toll dañoo am fu ñu teg seen tànk yi, jéego yi baax la ñuy daw. Instant bi ñu ngi daw lu bari te amul benn Sénégalais boo xam dafa nekk ci secteur yooyu noonu bu génn tey instant di wax li ngay wax. Mais Cheikh Omar Diagne, yow est-ce que mën ngaa nekk koo xam ne secteur yëpp yaa ko maîtriser, yow lépp loo wax dëgg la? Tamit nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Dégg naa la aussi tamit nga wax ci sommet bi nga xam ne moom moo nekk Babos bi, kii sommet bi nga xam ne moom la kii dem, nga ne Ousmane Sonko moom la dem ni nangam sangam dóor tiire ci gars yi ne wax carrément affaire de tappale la quoi. Tappale la nga ne ay tappale la, mais attends, bul dal ci Cheikh Omar Diagne, bul dal ci kii ni ñu ko wax sax, bul dal ci ministre yoo fa defoon wala ñeneen ñeneen ñoo fa demoon. Wii nii jaar naa la bu baax, bàyyi am jàmm. Dalal ci kaw Ousmane Sonko parce que c'est lui le chef du gouvernement, moom moo fa yóbbu ña fa dem. Bu fekkee da ngaa ragal nag, mais nga noppi, parce que boo ne ay tappale la, kon Ousmane Sonko ci ay tappale la dem, kon ci ay tappale la dem. Mais man déggaguma la ci sama boobu noonu nga wax ci lenn loo xam ne Ousmane Sonko dem na ko, nga ne kat lii mu def nii lii normalut, bu ma sañoon lii lay def wala nangama sang bi. Yow comme l'impression que yow bokkoo ci mouvement présidentiel bi ba war a taxaw ci biir di tirer di war a nekk carrément ne man fi ma nekk ni ñu liggéeyuñ, man maay ki koy wax man. Booy wax ni day wax dara day fekk nga ñeme ko, ba tey ñeme goo li ngay attaqué. J'ai pas dit que amul xam-xam de, bu leen yóbbu samay wax, bu ma kenn wax loolu ma la waxul, bu ne ma kenn wax lu ma la wax loolu. Mais dama ne man Cheikh Omar Diagne li muy wax am na ci yoo xam du ma ci d'accord, man je suis pas comme vous. Man sama papa daf maa yar ci bu ñu toogee di waxtaan loo xam ne d'accord ko ci kër gi, ñuy waxtaan ci kër gi, loo d'accord neel d'accord ma ci, nga indi say point de vue yu leer naññ, bu fekkee lu ñu war a jëfale ñu jëfale ko. Man ci loolu lañ ma yar, ci loolu lañ ma yar. Kon yaruñ ma ci ay noo topp nit ki rek, topp kilifa gi rek, lépp lu mu wax rek ngeen ne dee. Non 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 non, kenn waxul ne amul xam-xam, mun na am xam-xam, mais ban xam-xam la am ak ci lan lay wax loo xam ne ñun waruñ ko weddi, loo xam ne gisuñu ko. Ndax bu taxawee ne ñu ko carrément Mabouba Diagne liggéeyul, mais fan lay teg loolu? Damay laajte ndax moom bu taxawee ne Mabouba Diagne liggéeyul, fan la teg ne Mabouba Diagne liggéeyul? Nee na Mabouba Diagne dafay dem ci ay tool yu pare pare mu fay taxaw di photo wu. C'est grave que nee na moom loolu lay wax. Ñu ne ko ki nga xam ne moom moo nekk comme moo nekk Serigne Gueye Diop, le ministre de l'industrie, mu ne tey tappale ci ay tappale nekk, tappalekat la. Tappalekat la mooy koo xam ne dafay def yu ñàkk fayda. Nañ wax dëgg, mais mën ngaa wax li ngay wax ba pare nga teg ko ci respect. Mën ngaa wax nga teg ko ci ay respect. Li gën a gaaw mooy dafa ndànk ma tegal leen li nga xam moom la wax. Man nekkuma fi nii di naan damay def nanga ma sangam, déglu leen.
Dafa dee ba am 5 mois.
Suukaru Mauritanie bi ba ci buntu CSS da ngay def suukaru Mauritanie la ngay parce que moo gën a moins cher.
C'est vrai.
Mais lii c'est catastrophique. Léegi ñun lan la ñu CSS di jëriñ bu dee mun ñu defal suukar bu doy à l'aise dans notre intérieur? Et puis suukar dafa gën a cher te suukar actuellement man gëm naa ne bu état Sénégal jëlee responsabilité suukar mën a jar moins de 400 francs le kilogramme.
Pourtant y a le ministre Serigne Gueye Diop qui rassure les populations dernièrement par rapport ak manque de sucre bi ñu doon dénoncé.
Mais kooku il n'est pas compétent. Kooku amul.
Serigne Gueye Diop, il n'est pas compétent.
C'est beau parler rek.
Déedéet waay.
Le sucre du problème mu wax. Lii c'est un fait qui est là. Sur Richard Toll.
Du samay wax. Nee na Serigne Gueye Diop il n'est pas compétent, ci ay wax rek la nekk. Mais Cheikh Omar Diagne monte CSS bi ngay wax nii fii lañ ko fekk président yi fi doon jaar ñoo ko signé liñ koy signé, am yu ñu teg yoo xam ne moom moo waral te esam mu nekk koo xam ne moom mooy produire suukar biir Sénégal fii. Léegi am na kenn koo xam ne ñëwoon na fi 12 ans fekk ko fi continuer man ak moom noonu, mais ñu dem ba interpeller ci le ministre de l'industrie mu wax ci lim ciy wax. Mais attends, kon du jour au lendemain dañoo war a jékki-jékki nii rek.
Di ziar sunu waa ji président Ousmane Sonko, macha Allah. Layasim si waaye de si ne de néew ma la mosuñoo jommi de, waaye fee nii moom si waaye boo bëggee dégg dëgg siin ñëpp jommi na. Gan gu mat gan la ñu am. Waaw, ña ngay teral président Ousmane Sonko, Lépp lu nu am si njariñ ña ngi koy jénneel président Ousmane Sonko di ko tegal. Lépp nag pour Afrique, lépp ngir njariñu Sénégal. Si jamono yooyu man li may wax rek, Guy Marius Sagna, man fi ma la meree mooy lu toll ni premier ministre bu Sénégal génn si turu Afrique dem Siin, ñu war a concentré wu si dem président Ousmane Sonko Siin gi. Patriote yépp nag war see concentré wu wax si génn président Ousmane Sonko bi, ndax gars yi dañ ne woon du mës a génn. Tey mu génn si turu Afrique, ñun ñëpp ñu war a taxaw di ko tiitaroo, ñëpp war see focus concentré wu si. Nga ñëw si ay tàndarmay koor ak ay suukaru koor ak ay patati ay patata. Dangaa daanu ca nit bu daanoo day nangu ni damaa daanu. Démb def nga ñetti émission te yooyu yëpp mënoon naa ñàkk. Gis nga ab parti boo ci bokkee mu am kilifa am njiit, da ngay jéem a mel ni donga yi. Mais gii da ngaa rëy, doo juum mukk ba nangu ni dangaa juum. Dangaa rëy, nit ku rëy nga. Doomu aadama doo rëy, da ngay wàcce sa bopp, oyof. Ku oyof rek Yàlla yëkkati la. Mais gii yow sa problème mooy dangaa rëy. Waaw, ji koy Cheikh Omar Diagne ji nga yor léegi nag ba yow nga jéem koo teg ci suuf. Gii ñun fii ni nii parti bi amul kun liyaay, amul kun mënta attaqué. Sonko képp lan fi ba kase lan fi ba Sonko képp lan fi ba laa la wax kase. Mais boo bokkee mbir ay doomu aadama, Yàlla def ne yow képp yaa si juum, mais wàcceel sa bopp nga ñëw ne leen damaa juum. Mais fan yëpp débat bi Guy Marius Sagna suukaru koor gi, suukaru koor yi, te yooyu yëpp ay stratégie la, yëpp stratégie la. Nga waroon na nekk nit xam ni président Ousmane Sonko daa génn ca génn bii njariñu Sénégal la, mais njariñu Afrique la, ñëpp war koo tiitaroo. Boo waroon a wax sax xanaa nga bàyyi ba président Ousmane Sonko ñëw ba pare nga doog a wax, mais nekk ba mu dem nga toog di ratatati rek di wax wax ba dugal sa bopp, yaa wax ba dugal sa bopp, yaa toppaat émission yi di wax. Man foofu laa la meree, man kay foofu laa la meree, foofu laa la meree. Bu ma sa paree nag mooy Cheikh Omar Diagne dama ko seetaan tey. Gis nga li may wax patriote yi, nee naa leen man Cheikh Omar Diagne du ma ko mës a bëgg. Man moom foofu laa taxee, man Kairé, man Cheikh Omar Diagne du ma ko mës a bëgg. Ne Yàlla damaa dimbali bu ma jàkkaarloo nit, bu ma xamee ni dangaa maanaam nit ku ma jàkkaarloo rek man Yàllaa moo ko may nag. Loolu moom suñu borom moo ma ko may. Boo bonee xam na, boo baaxee xam na. Te Cheikh Omar Diagne daa bokk si ñi gën a bon si réew mi. Du nit ku baax. Bu tayee ma nga salee, suba ma nga salele, ginnaaw suba ma nga salele. Wax leen Cheikh Omar Diagne ban njariñ la amal réew mi, ban njariñ la amal Sénégal, ak kan moo am. Waaw, nit ki nag am kenn ku ne am nga droit moom ñu déglu la. Man foofu man moom duma si mere kenn, nit ku ne ak li la arrangé. Mais ki gën a bon si réew mi Cheikh Omar Diagne, billaay wallaay taalaay waxtu bi baaxul. Te gis ngeen fi mu jëm. Man sama première vidéo bi pala semaine bi laa leen ko waxoon, ni leen Cheikh Omar Diagne lii lépp attaque gi gars yi di attaqué yépp buntu la, lobby la, lobby. Cheikh Omar Diagne a gën a bon, bëggul ku ko jiite, ca xamul dara, xam-xam amu ko, werante kepp. Vidéo yi jàmbur lay jël di dagg, kaptelee kaptelee boole ñëw si plateau yi di ratatat. Bëggul ku baax, du ànd ak ku baax, moo gën a bon si réew mi. Wallaay azim a waxtu wi def leen attention si moom bala mu leen a yóbbaale. Def leen attention si Cheikh Omar Diagne. Man de maa ngi si président Ousmane Sonko moom, man maa ngi si président Ousmane Sonko. Man ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bañ ak koo mën a doon, man Kairé bañ naa la, banaa la. Man foofu laa ne. Ku ko attaqué nag moom balaa jant bee so ne si source ak ne si leneen laa yam ne dama lay attaqué. Barki alxuraanu karim, ak koo mën a doon ak foo mën a bokk nag moom. Mais Cheikh Omar Diagne mii si président Ousmane Sonko la jëm. Waaw, Sonko nag escalier la, escalier par escalier la, mi ngi yéeg, mi ngi yéeg de. Waaw, mi ngi yéeg. Def leen très attention si Cheikh Omar Diagne, du nit ku baax, ku bon la. Ba leen Cheikh Omar Diagne mi ngeen di déglu ak di partager ay vidéo am. Ku siiw yéen a ko siiwal, lu jénn yéen a ko jénnal. Focus leen si président Ousmane Sonko mii, loolooy wax ji.
Merci beaucoup. Te beneen bi ci des mooy avant may jox nañ ko waxtaanee, dafa am leen loo xam ne foog ma wax ko, parce que damaa déggaat tamit moo wax ne que carrément ne moom gars yi dem bi am na solo, c'est que c'est-à-dire ànd naag ak ay nit yu baax nii nangam sangam, ba pare wëlbatiku dem ci fin bi nga ne loolu ay tappale la benn. Deuxièmement nga ne tey instant ak poste ni mu dem, kon instant ni waruñu woon dem di visiter ay Alibaba, c'est que c'est-à-dire. Mais Cheikh Omar Diagne, yow, qui vous a dit que ni Ousmane Sonko dafa dem tey instant ni pour yëkkati Alibaba indi ko fii nii pour Alibaba di ñu defal yenn yi? Qui vous a dit que ne moom demul pour observer, xool tey instant ak ñamu àndal, ñu xool tey instant mu toll nii naka la ñu mën a def ak yan modèle la Alibaba utilisé ba nekk tey instant mu toll nii bokk ci premier mondial yi? Tey Alibaba ku ko dégg tey xam ne mi ngi fépp. Léegi tey instant mu toll nii, pourquoi pas ñu utiliser genre modèle ba mu utiliser ko suñu poste bi pour suñu poste bi avancé? Mun tey def poste bii nii dañ koo jël def ko loo xam ne instant politique lañ ko def.
Ma ne transfert de Baal ma de, baal ma de, Saloum, Saloum, baal ma. Gis nga affaire Alibaba boobu, transfert de technologie la Sonko defi ji, mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo doxal site boobu ñu ñëw jàngal yenn nit yi pour suñu affaire jëm kanam.
Merci, Visa.
Loolu lay def.
May ma ma ñëw foofu.
Transfert de technologie.
May ma foofu ma ñëw rek, s'il te plaît, parce que bi muy Ousmane Sonko ñëw daf ñu wax ne que carrément transfert de compétence. Transfert de compétence boobu noonu tey Chine tey nekk li nga xam ne moom moo nekk le premier puissance économique. Naka la Chine nekkee première puissance économique tey instant fi mu toll nii ci àdduna bi? Yow nit ki dem fa di gisanteeg ñoom ci forum bu mu mënti doon, yow ngay wax ne que carrément la ñuy organiser ay tab ñoo ko def ay tappalekat lañ, te ñoom ñu nekk. Yow tu es contradictoire sur tes dires, parce que contradiction mënut a wees instant mu toll nii yow nga taxaw ne que carrément ne ay tappale la ba pare, te ña nga xam ne ñoom la ñu fekk ñun moom mooy le premier puissance économique du monde. Buñ demoon di tappale ji, kon dañuy dem tappale ak waa France, parce que français yi teguñ dara, kon loolu la ñuy def. Mais le plus ridicule mooy nga toog di wax di weddi sa bopp ci say biiri wax. Yaa ngi wax di weddi sa bopp ci say biiri wax. Ma dégg ay fenkat yoo xam ne ñu taxawaat nekk carrément ne ñii kat instant mu toll nii dañoo nekk ci folklore. Te yéen du ngeen wax te instant toll déplacement bi ban njëriñ la am ak ñamu àndaloon la moo tax mu ànd ak ñoom. Est-ce que yéen suivre ngeen ko, topp ngeen ko, xool ngeen lan la fa signé ak lan la fa signé wut? Gis nga nit buñ naan la yow li ngay wax da ngaa dëggu, da ngaa dëggu, da ngaa dëgg ba nga continuer di wax, barke Alxuraan di nga wax ba dugal sa bopp ci benn guuta, te guuta go ngay dugal sa bopp nii, billahi wallahi, yaa ngi créé loo xam ne sénégalais dañ lay bàyyi, parce que dañ lay jox benn étiquette boo xam tey sam am na ñu ko yaakaaroon ci yow. Man tey taxaw naa fu ci nekk di la défendre ci lépp lu gars yi mës a dal sa kaw, dama laa défendre, mais dootuma la défendre ci xamul tax, parce que da ngaa commencé ëppal di dugg ci loo xam tey sam yow xam nga ne du dëgg et tu le sais mieux que quiconque. Léegi nag ay nit toog nag nee na ñoo yaay yow boo waxee yow daal da nga war nekk benn demi-dieu boo xam ne loo wax rek dañ laa wax ne la gongo. Sa mawu tappale boobu ngay utiliser, yaa dàq tappale ñëpp, parce que mën a doon tappale mënoo gis ne Ousmane Sonko ab tappalekat la, ministre yi muy àndal ab tappalekat lañu, te moom moo leen jiite ba pare yow nga wëlbati ko nekk seen biir ba pare na naan ay tappalekat lañ. Kon yaay tappalekat bu mag bi. Parce que man bu ma demee ci benn affaire ne man ñii dañuy tappale, barki Seydina Muhammad, damay wut fu ma jaar dem sama yoon, dootuma fa nekkat. La laa fay def? Lan laa fay def ci biir ay tappalekat? Lu ma fay def? Yow ay tappalekat nga nekkal, mais neel ka ay tappalekat lañ, man génn naa seen biir parce que liñ ma jaayoon nii defuñ ko. Mais Ousmane Sonko sama xarit la, Ousmane Sonko sama nit la, waa Pastef man damaa nekk ak ñoom, waa ñu ngi liggéey ndoo, ñu ngi def affaire bu rafet, liggéey bi mi ngi baax macha Allah. Mais ma Bouba Diagne daal c'est que ab tappalekat la, Serigne Gueye Diop ab tappalekat la, te Ousmane Sonko lañ àndal. Ah, Ousmane Sonko mooy tappalekat bu mag bi. Cheikh Omar Diagne amul fitu nga wax ne Ousmane Sonko ci lim ñuy dugal ñooñu noonu ay tappalekat lañu, te moom moo leen fal, parce que ay ministre am lañ, moom moo contrôle l'action du gouvernement, moom comme mooy chef tappalekat yi. Kon waxal loolu. Heureusement ba ñun on a tout compris que fa nga jëm xam nañ ko, mais aie l'audace, aie l'audace nga génn ne man kii génn naa ci mouvement présidentiel bi, damay jàkkaarloo ak ñoom, opposé wu ak ñoom. Bu boobaa nag ñu nag yow danañ xool naka la ñuy def. C'est aussi simple que ça. Moo gën nga taxaw ci biir pare da ngay tirer yow ak borom sac bi yéen a yam, parce que fii la ñëw ci biir ne Ousmane Sonko sama nit la, moo gën a baax ñëpp. Ñu dem tey instant te ne waa ji dindi kii am teg ko ne la mu taxaw saaga ñun ñëpp, wëlbati ko nekk ci biir mouvance ba pare ne moom day opposé wu. Loolu mën a nekkee. Nañ ko waxtaanee grand ñëwal. Ay caaxaankat ngeen rek.
Alors dama dégg ñu ne Bassirou Fofana dañu ko placé en garde à vue ci par rapport ak li mu wax ci marché oto yi jëm ci président El Malick Ndiaye, président bu Assemblée nationale. Alors li mu wax nag, je pense que yéen ñëpp dégg ngeen ko, mooy dafa taxaw def ay confirmation ba wax nit ki wax fan la nekkoon, lan la doon def, dem sax ba tudd ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Gueye bi doon bëgg a corrompre Ismaïla Madior Fall affaire 50 millions. C'est parce que kon joxe na Turu nit ki, joxe na nit ki mooy kan ak lan la représenté, lan moo tax nit ñi xam ko. Mu wax ne kooku nga xamante ni nii dañ ko bëggoon takkal bracelet mu bañ, moom la ñu jox marché oto yi, alors que lépp nekk ay mensonges. Parce que nag gis nga, mën nañu wax liberté de la presse, nañu bàyyi journaliste yi ñu liggéey, mais pour man aussi am na ñoo xamante ni nii dañuy yàq deru journaliste yu Sénégal, parce que li ëpp ci li ñuy wax teguñu ko ci éthique, teguñu ko ci déontologie, mais ci li ñu koy teg mooy manipulation des mensonges ak di acharné wu ci kaw benn nit. Ma jox leen information xëy na boo xam ne moom en tant que journaliste amu ko, parce que amul niveau journaliste mën a dem gëstu pour xam que Cheikh Gueye boobu muy wax noonu, Cheikh Gueye n'a pas soumissionné dans ce marché. Cheikh Gueye bokkul ci ñi nga xam ne war nañu sax gagner marché bi. Kon naka la mën a gagner marché oto yi, koo xam ne bokkul ci liste bi déjà, nga ñëw ne moom moo gagner marché yi? Mooy tey ñu joxe benn marché, man sama tur nekku ci, bokkuma ci ñi nga xam ne war nañ koo mën a jël, ñu xëy xëy ñu ne maa ko gagné. Alors ci ban base laa ko gagné? Bi mu demee ba ci biir ñu ne ko: ah, est-ce que doo xool, est-ce que du Cheikh Seck wala Cheikh nangam? Mu ne en tout cas donc ñaari Cheikh yi nangam ak nangam, commencé nag indi ay tappale. Moo tax déglu naa sànq Adama Gueye mu ne non, dafa posé ay questions, donc mënoon nañ ko tontu. Même Aliou Tine ka ne voilà, donc am na yoo xam ne bu ko nit waxee mënoon nañ ko tontu, mais non, parce que bu fekkee da nga jël ay kàddu yu ñaaw yu tegginewul en tant que koo xam ne moom nga dem nga gëstu pour am information avant nga koy wax, nga jël teg ko ci benn kilifa, teg ko yàq deram, njabootam di ko déglu, alors que kooku li mu war a def mooy dem ci yoon, lépp lu ko yoon may mu jël, alors que bu xamee ne liñ koy tuumaal donc dara amu ci. Te dinaa leen wax benn affaire, gis ngeen Aïssatou Diop Fall, man de bu ma doon conseiller ñenn ci ay chroniqueur, il faut ñu def très attention ci moom. Ñaata nit la dugal ñu dem ci biir kaso bi? Nit koo xam ne yow boo toggee say invité maanaam yàkkamti nga mu def benn révélation, wala du mën a sax révélation, mais mu def benn mensonge, nga ne daggal leen ma lii, diw dagg ko nga dugal ko, parce que lan? Ay vie nga si seet, parce que di nga jël nga def ko sa benn article ne ah, diw def na nang, diw li mu wax, titré ko nu mu la neex, indi photo kooku muy waxal, nga def ko croix rouge pour nit ñi dem seetaan ko, xam nit ki lan la wax, alors que nga yàkkamti loolu nit ñi seetaan ko, nga gañe ci xaalis sa seen YouTube. Pour man dafay def journaliste businessman, businesswoman la moom lay def, mais deful journaliste tout court, deful li nga xamante ni nii loolu la code bi dégle. Kon affaire Bassirou Fofana bi, il faut ñu arrêter manipulation bi. Li mu wax, c'est des mensonges yoo xam daf ko jël teg ko ci kaw kilifa. C'est normal kilifa googu porter plainte. Comme nag dañ ko placé garde à vue, suba normalement dinañ ko envoyé ses procureur. Après bu demee ñu xam lan mooy suite bi, soit mandat de dépôt, soit ñu yóbbu ko flagrant délit, soit procureur bàyyi ko, parce que moom mooy le maître des poursuites. Kon mën na ko bàyyi à tout moment. Mais en tout cas li am solo rek mooy nañu moytu di riirandoo ci ay débat yoo xamante ne nii duñ ko gëstu ba ci biir pour xam lan moo jural débat bi. Te ñi ëpp ñu koy souligner dañu am des problèmes personnels, indi ko ci place publique bi di la ko jox pour yow nga waxal leen ko, alors que ñoom ñemewuñ ko waxal seen bopp. Kon ñun duñu far, duñu nangu àndal, duñu soutenir ci kenn koo xamante ne nii da ngay def ces genre de pratique là, c'est des mensonges di ko teg ci kaw benn kilifa bu nekk ci biir réew mi. Jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum les gars, je reviens quoi, parce que bon, dafa am luy alerter, luy heurter sama conscience. Léegi dama am lu ma seetlu quoi, loo xam ne dama ko seetlu te daawul woon am. Bon, ñun suñu média yi dañuy toog di kaas, di critiquer rek. Bon, gis naa ñu ne correct sax dafa tëj pour l'instant parce que ab 14 mois ngi nii fayul ak yooyu. Léegi suñu média yi lan lañ doon dundee quoi ñoom? Léegi ñooñ ci média yi ñoom jàpp nañ ni li fi daan am moo fi daan am, maanaam gouvernement bu falu da nga koy teg pression, teg sa lu la neex, après ñu woo la quoi, négocier ak yow. Léegi nag yenn ci média yi dem nañ ba sax maanaam en pleine guerre, pleine guerre. Man tamit état bi dama yaakaar ni des fois moom dañoo mën a seetaan quoi, en pleine guerre ñu toog naan laal def nañ émission ak ambassade u Israël. Maanaam koo xam ne yow émission bu normal mënoo ko def ak Sonko, mënoo ko def ak Jomaay, ngay def ak ay ambassade u Israël su réew mi. Mu mel ni réew mi comme Mayga, mu mel ni Mayga quoi, femme bi taxaw avoué pleinement di wax naan day def ak émission ambassade Iran. Mais ñooñu en pleine guerre, loolu danger, maanaam danger buy guetter pays bi, maanaam Benn safara soo xam ne su ñuy bëgg a taal su jege réew mi, loo xam ne xamoo fu muy jógee. Léegi sur le cas Bachir Fofana, journaliste bi, léegi man dama gis ni gars yi dañuy toog ci plateau di wax lu mu leen neex ak nu mu leen neexee. Te man am naa taxaw seetlu boo xam ne maanaam bu njëkk ba télé duñ ko taal n'importe comment, taal caméra yi n'importe quoi. C'est vrai, jamono yooyu télé jafe na, mais léegi yow waa ji toog ci plateau wax loo xam ne maanaam moom jar nañu garde à vue ko. Léegi responsabilité, il faut aussi ñuy engager responsabilité média ba. Léegi sinon gars yi ñoom dañoo taxaw fas yéene ne ñoom fas yéenew ñoo tënku ci loi ak règlement wu réew mi. Ñoom nu mu leen neex la ñuy waxe, nu mu leen neex la ñuy doxe. Léegi fi ñu koy defee tamit mooy média yooyu ñoom tam nee nañ ku leen saf lañ fay teg, waa ji wax lu leen neex, amul recadré, amul dara, kenn du recadré kenn, waxal lu la neex. Gis nañ fi Badara Gadiaga bi mu toogee Amadou Ba, gis nga Bouba Ndour bi mu génnee dafa dégager responsabilité wu des médias, maanaam engagé responsabilité personnelle u Badara Gadiaga ba pare toog ne kenn ku fi toog plateau bi li ngay wax yow la engagé. Donc dans tout ça, léegi la responsabilité des médias, ñii di tendre seen micro, waa ji di wax lu ko neex. Xam nga nit bu doon ci téléphone am la waxee loolu, entière responsabilité am la engagé. Mais toog ci plateau, toog ci média, wax lu la saf, wax lu la neex, ñu jàpp waa ji garde à vue, média bay continuer. Saa boo amee ku mu woo, maanaam saa bu amee ku mu woo, mu def toj-toj foofu, nga jàpp ko garde à vue, média bi moom continue. Loolu est-ce que jotul ñu taxaw ci? Maa ngi waxaat aussi alerte ministre de l'intérieur, nawetaan yii di jub si nii, franchement, très sincèrement, date bi mu joxe booy maanaam équipe yi ñu ngi koy respecté. Kon Sénégal dalay won ni maanaam làmb ji rek moo lay firndeel ni kon Sénégal, gars yi Sénégal lañu amul woon ku leen teg ci ay raay, parce que fii laisser aller bi ak laisser faire bi dafa bari. Gis nga nawetaan date yi ñu ko jàpp na ko gars yi fixé ci date yi, match yi di tas heure, di tàmbali heure, heure match am. Si bien que ni vacances lañ ne, mais peut-être des fois day am fu match yi toll, noctambule bi ak guddee gi mooy indi yenn dégâts yi. Donc te booy yii li ma ci na ma Yàlla jéggal, mais booy yii maanaam booyu góor yi koo ci gis maanaam day jigéen jigéen, booy bu jigéen boo gis mu ngi bëgg a doon góor. Man loolu itam jaaxal na ma ci réew mi. Te des fois booy yi c'est du n'importe, maanaam dans ce pays là tu vois des fois yoo xam ni doo xam noo koy gis nga Badara Gadiaga dafa utiliser benn voix boo xam ne maanaam voix féminin boo xam ne sensibilité, léegi nag daf ko teg ci ay yuuxu yuuxu képp. Léegi nag man li ma seetlu mooy booy yi ak booy yi ñuy def xeesal beeg xeesalu booy yu góor yeeg maanaam booy yu jigéen yi bëgg a doon ay góor, maanaam loolu yéem na ma ci réew mi, yéem na ma lool. Te il est temps ñu tegaat réew mi ci raay, parce que lu bare dañ na, parce que booy yi daan nekk ci internet bi daan doxee n'importe quoi di jaay vulgaire. Am na ñoo xam maanaam réew mi ay dafa am ñoo xam ne ay médiocre ñoo ko jiite woon di def yenn médiocre yi. Ay exemple maanaam réew mi foo mën a dem, ci couche boo mën a dem, ma li ma gën a metteeti gën maa metti nag mooy booy élève boo xam ne wala booy étudiant boo xam ne xamoo loo war a dooni suba, di sàllar ñi ko ci TikTok bi, élève di sàllar ñi ko di fecc façon fecc mu nekk, mais comme si c'était yow xamoo lu lay xaar suba. Mais fecc ci booy boo xam ne xamoo suba koo war a dooni, loo war a dooni, maanaam booy kenn xamul booy yi maanaam te parce que médiocre ñi nga xam ne ay jànguñu, xamuñu dara, defuñu dara seen bopp, lenn lañ am. Am na ci xale yi jigéen yoo xam ne ni ñuy exposé seen maanaam seen kii li ma li waa ji di wax naan yenn xale jigéen na ma Yàlla jéggal, comme kii wu laadum, comme tappalee laadum, mais niñ koy exposé ci TikTok bi maanaam bàyyi comme si c'est pas possible di def yoo xam ni loolu. Mais après ça, après lan la lay revenir quoi? C'est-à-dire il faudra société bi ñu tegaat ko ci raay. C'est bien beau, mu ngi dem nag benn par benn, ñu ngi dem step by step, parce que lamb ji régulariser nañ ko, ñu ngi ci nawetaan yi. Donc nawetaan yi, ministre de l'intérieur, violence bi na nga ci taxaw, parce que boo yaa ngi teg maanaam li temps bi nga wax tax na équipe bu nawetaan yi ñu ngi entraîné ci temps, xam nañ ni temps bi caaxaan gis nga daa baaxul. Gars yi, Sénégal duñu société bu métti de. Sénégal société bu ñu am maanaam boo leen bàyyee ñu def lu leen neex dañ koy ëppal. Sénégal dañuy roy dara gën caa ëppal. Sénégal la ngay gis muy roy dara ëppal ca dem ba déborder ca sax. Donc maanaam lii ñuy def nii baax na lool. Léegi nag man li may wax maanaam mooy kiy taxaw ci média wala toog ci média di wax À chaque fois am ku fa toog ñu randal yóbbu garde à vue tëj, mais média yi leen di invité ñuy toog di leen tendre micro yi, lan mooy seen responsable? Il faut pour phénomène bi arrêté, parce que ñii dañoo fas yéene, ñoom fas yéene ñoo tënku ci justice. Li ñu fas yéene mooy ñoom, pour ñoom, bu ñu demee prison, Ousmane Sonko la quoi. Bu leen justice libéré, c'est la justice. Maanaam saa bu ñu demee prison, pour ñoom dañuy salir meew Ousmane Sonko. Alors te ñoom fasuñu yéene di wax loo xam ni ñoom ak justice ak sunu loi ak règlement yi fasuñu yéene respecté ko. Loolu mooy.
Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp, di jaar ñëpp. Xam nga dafa am ñu jóg ci affaire CEDEAO bi, parce que dimanche le 22 juin 2025 ci lañ doon fal président bu CEDEAO, dimanche bii passé. Léegi nag président Diomaye demoon na, mais kenn mësta dégg fu Diomaye ne dama bëgg a jiite CEDEAO, kenn mësu koo dégg, waxu ko fenn. Diomaye dem, ñu jox ko Julius Maada Bio, Julius Maada Bio bu Sierra Leone, moom moo ko jiite quoi, mooy président CEDEAO en exercice fi mu nekk nii. Tinubu moo ko doonoon, Tinubu bu Nigéria, Mohamed Tinubu bu Nigéria moo ko doonoon. Léegi Mohamed Tinubu ba mu ko doonee, Sénégal moo ko waroon a doon. Jamono jooju Sénégal bàyyi Mohamed Tinubu bu Nigéria ñëw nekk président bu CEDEAO. Diomaye pour bañ a xajamal rang bu CEDEAO ak CEDEAO ni muy doxee, comme que Sénégal bi mu ko waree doon dafa bàyyi woon Mohamed Tinubu nekk ko bu Nigéria. Léegi nag pour mu bañ a xatal rang bi, léegi moom mu bàyyi kee nekk ko, Julius Maada Bio bu Sierra Leone nekk président bu CEDEAO. Léegi nag da ngay dégg ñoo xam ni moom mësuñoo bëgg réew mi te jàpp naan duñ ko bëgg. Ñu naan waaw, ñu naan diplomatie bu Sénégal dafa wàcc, diplomatie bu Sénégal dafa daanu, parce que Diomaye ngi ni dafa dem waa CEDEAO ni ko doonu jiite, waa CEDEAO bañ. Diomaye su bëgg na jiite CEDEAO da koy jiite. Diomaye su postulé woon ni damay jiite CEDEAO da koy jiite, parce que sax am na ñu ni Julius Maada Bio moom bu su Diomaye bëggoon da koy bàyyi mu dem, mais Diomaye moo ni bëggul, Diomaye moo ni bëggul. Waaw, parce que même bu Diomaye tey bu ne woon day jiite CEDEAO, bu tàggoo Sénégalais, jàpp naa ne dinañ ko ni président Diomaye, yow kat li nga fekk ci réew mii doy na la sëkk, toogal nga lijjanti sa réew mii, yaa ngi door a ñëw, bul dem naa da ngay jiite ji CEDEAO. Li lay wan ne waa CEDEAO doyloo nañ Diomaye, bi ñu ñëwee dañ koo jël ni ko demal AES nga négocier ji ba waa AES jubóo si ak waa CEDEAO, parce que ñoom xam nañ ni Diomaye jeune la te jeunesse africaine bi déggal na ko, Sonko jeune la te jeunesse africaine bi déggal na ko. Moo tax tey bu Diomaye bëggoon nekk président CEDEAO, baat ak tontu lay doon. Waaye moom moo ni Julius Maada Bio moom moo bañ moo xëccoowul quoi, moo postulé wul, mais su postulé woon da koy doon. Waaw, parce que Mohamed Tinubu bi mu koy doon, Sénégal la ko war na doon, mais Sénégal dafa bàyyi woon Mohamed Tinubu bu Nigéria doon. Léegi nag pour Diomaye bañ a jaxase rang bi, te ku ne xam dafa am nu muy doxee, CEDEAO dafa am nu muy doxee, du caaginu da ngay ñëw di fal di def ay carte naan kii lan fal ak kii lan fal ak kii lan fal, dafa am nu muy doxee. Léegi nag rang boobu mu bañ a yàq moo tax mu bàyyi Julius Maada Bio bu Sierra Leone nekk président bi. Lii kese mooy wax ji, mais lu ne wax nañ ko ci lu ne. Waaw, te même bu demee woon neneen sax Sénégal am défaite, mais dafa war a metti ñëpp. Tey bu fekkee sax Diomaye dafa postulé wu ñu bañ a mu bañ mu gañewul, dafa war a metti Sénégal yi yëpp, mais kenn wuru cee bànneexu.